Faslun li ab dog la fii nawaqidil wudu'i ci way firi njàpp. Inna nawaqida naka way firi njàpp xalaa qismayni nekk nañ ci ñaari xaaj. Ahdaasin ay toj, asbaabin ak ay sabab, bi xëyri maynin ci lul fen. Yi firi njàpp ñaari xaaj la, am na ci yoo xam ne ay toj lañu, am na ci yoo xam ne dañuy sabab ay toj waaye doonuñu jëmmi ay toj. Amal lës yi ndaal la nga xam ne yuhdisuhu dana ko toj. Faawun juróom la. Xus jàppal talaasat ñett min xubulin mu bàyyi ko ci sawukaay. Waxite ñoom al masi mooy masiyu, wal wadiyu ak wadiyu, wal bawlu ak saw. Su mas naan topp ñaar te xuma ñoom ñaar min duburin ñi ngi bàyyi ko ci buntu suuf. Riixun moo di aw gelaw, riixun moo di aw gelawal, wa xaitun ak xayta samaawu yëkkatiku na. Li nga xam ne mooy toj jëmmi njàpp mi juróom la. Yett yi day bàyyikoo ci bunt bi saw mi génne, yaar yi bàyyikoo ci buntu suuf bi fi xayta yi génne. Yett yi bàyyikoo ci sawukaay moom mooy li ñuy wax saw, moom miin nga ko, ak li ñuy wax masiyu. Masiyu mooy bu fekkee ne góor gi day xalaat jote góor ak jigéen ba ab sawukaayam jóg, xëy na ndox mu weex te bañ a far génne ca, loolu moo tudd masiyu. Wadiyu nag moom ndox mu weex lay doon te far, li koy ëpp a génne nag mooy ko tawatoon ba tane yaramam manqué deret, wala mu amee sedd, wala mu seere ab diir bu yàgg demul ci wana wa, mën naa am ku mel noonu bu sawee ba ci mujj saw ma li ñuy wax wadd yu ndox mu weex moomu te far daal di génn, mbaa mën naa am nag mu dem sax raxas dem bay jàpp, mbaa mu jàpp ba noppi mu door a génn. Yooyu yëpp nag danañ toj njàpp. Li toj njàpp tey génn ci buntu suuf yaar la, mooy ngelaw li bàyyi ko ci buntu suuf muy benn, ak xayta ci boppam. Kon juróom yi mooy yi nga xam ne ñooy toj jëmmi njàpp ma. Bala ñu ko toj itam day fekk kooka ànd ko wér, waaye bu fekkee daa wéré di ba nga xam ne yii nañuy génn ci moom awut aw yoon, day génn ko génnaat rek, te li ci ëpp noonu la koy def, mënu koo takk, kon moom dara du ca toj njàpp ma. Bu ko seedoon ak wéré di moom te daanaka jamono ji ne noonu la koy def, mbaa lépp ci jamonoom noonu la koy def rek, kon du tojati njàpp ma. Amal musabbibu ndaal aji sabab ja fa naw mun mooy nelaw. Yi sabab njàpp mu toj nag bokk na ca lépp lu ko tàggale sagoom, te nelaw ca la bokk. Kuy nelaw dëgg-dëgg day tàggoo sagoom. Booba faa dikk na daalal mbir mu muy ñeent minal aqsaami ci ay xaaj, xam man jëlee ca ka nga xam ne xarafa xam na. Nelaw mën nga koo def ñeenti xaaj yu bokkut. Waqad naqadoo firi nañ njàpp ma bi tawilin ci aji yàgg musqalin yu duñu diisal. Bi ci jëkk mooy nelaw yi dafa diis ba noppi yàgg boole ci. Nelaw yu diis mooy nelaw yi jàpp na ko ba nga xam ne bu ñu waxee fi moom kàddu gu xumb du ko dégg, li mu yor ci loxoom bu rotee du ko yëg, nit mën naa dugg ba génn ba tey du ko yëg. Loolu nelaw yu diis la. Bu ci boole yàgg nag benn la na toj njàpp. Wax ak suufoo safaanam ba aydan ba tey yan xudu dana firi njàpp ma la dañu fa ñoom. Ñaareel bi mooy nelaw yoo xam ne diis na waaye daa yàggut, mooy daa gàtt, diir ba yàggut, kooku nag moo ba yàgg ñooyemoo rek, ñoom ñëpp ñooy toj njàpp. Suma xasiirin topp aji gàtt xafa joj woyof na, lay sa yan xudu du firi njàpp. Ñetteel bi nag mooy nelaw yoo xam ne daa woyof ba noppi nag bañ a yàgg boole ci, daa woyof ba noppi yàggut. Nelaw woyof nag mooy yaa ngi nelaw waaye ku wax fi yow kàddu gu xumb nga dégg ko, li nga yor bu rotee nga yëg ko, ku dugg mbaa mu génn nga yëg ko, yu mel noonu nag ndegam yàggul boole ci du toj njàpp ma, tey soppuñ ca jàppaat. Kaak si ni ab safaanam, ab safaan nag mooy nelaw yi ci boppam yu woyof la waaye dafa yàgg nag boole ca, kooku moom du toj sax njàpp ma waaye daañu sopp mu jàpp. Moo tax mu teg ci wayun dëbb def na sopp alwudu njàpp min hu ci moom. Nelaw yoo xam ne woyof na waaye dafa yàgg nag boole ci, moom sopp nañ ca jàpp. Summa min asbaabiha topp bokk na ci sababi toj ya zawalu xaqlin dañu xel, rëccu xel lañ koy wax waaye mooy dañu xel. Maanaam saa yoo xam tàggoo na ak sagoom rek, jamonoom tàggoog sagoom mën na faa def luy toj njàpp te du ko yëg. Kon nag bu sago su dellusee rek na jàppaat.
Kasaaniki ni aljunoon ak ndof fii maa ci la nga xam ne xaaloo wax nañu ko. Ak ndof bokk na ci yi taxa tàggoog sago, maanaam ni ki say, koo xam dafa doon say, bu say ma jeexee rek say boo mu jàppaat. Waqaale wax na malikun malik ne kasaaniki ni al ixmaa u xëm, ba tey xëm ku ko def day tàggoog sagoom, bu xam te la jeexee say boo mu jàppaat. Xultu wax naa ne wa bu chat yi boroomu fenkat ci leer Yàlla laxoo ñeel na ko istisnaawoon ak seetee. Ñi nga xam ñooy nit Yàlla yi léeg-léeg day am leer yu leen di gand ba nga xamee ne daañu dem ba mel ne dañoo xaw a tàggoo sago, waaye ñoom nag moom duñ leen boole ci ña nga xam ne loola day toj seenum jàpp déedéet. Moo tax mu ne ñooñu leen di seetee mooy ñooñu duñ bokk ci ña war a jàppaat. Wa mislu si kem yii la arridatu murtat, waxiye moom arridatu kufrun moo di ak weddi min baxdi islaamin ci gannaaw am jullit, koo xam dugg na ci lislaam gannaaw bu waxee lu ko ci génne mbaa mu def ko, fekkan nag mu jàpp, suñ ko waaroon ba mu delsiwaat it delsiwaat ca lislaam ja it, da nga xasoon na fi jaarale kéefar rek njàppam moome toj na, faaw na jàppaat. Kazaaka naka noonu asukuru mandi, maanaam mandi ba tey doon ci sax mandi gu dagan la, moom mandi gu araam gi ñooye moo tax mu teg ci kaana moo xam nekk na minal xalaal tukkee ci aji dagan, mis la laban kem am soow, aw min xaraamin wala tukkee ci aji araam mis la xabrin kem sàngara, fa tani na nga sonne xam-xam. Mandi moom koo def da ngay tàggoo sago, kon nag ku jàppoon ba noppi am lu ko tàggale sagoom ci xeeti mandi yi, moo xam la mu jëfandikoo ba mandi day lu araam mel ne sàngara mbaa lu dagan mel ne soow, du tee rek su mandi ma jeexee na jàppaat, ndax jamono mande mën na faa def li te njàpp te du ko yëg. Wa nuqida firéef na alwudoo njàpp ma xam man jële ci ña nga xam ne nabuhoo yeewu nañu bi shakk ci sikki sàkk ga fil xadasi ci toj ma, faltanta bi hoo na ngeen yeewu. Nee na bokk na ci yi nga xam day yàq njàpp, mu wóor ko ne jàppoon na waaye léegi day sikki sàkk ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Kooku bu fekkee am xelam baax na du bis bu ne mu dal ko, kon bu dee sikki sàkk njàpp ma toj na am tojut dañuy jàpp ne toj na, moo gën a wóor, bu ko defee mu jàppiwaat. Waaye bu dee bis bu ne mu dal ko benn yoon nag loolu kon jax-jaxi la, say boo rek mu téye mooma njàpp, ndax jax-jaxi daa baaxut, moom day yàq diine. Say boo rek bu dee jax-jaxi moom bis bu ne mu dal ko, su sikk sàkkaa it téye njàpp moom rek bañ ko wàcc. Wa naqdul udoo yi firi njàpp ma yenn jël yi dana feeñ an xum jële ci ñoom bi massi dakarin ci laal sàkkara mut tasilin si aji jokku aydan ba tey bi batt ni kaffin ci biir teng, aw bi batt ni usbohin wala ci biir baaraam, aw tarafay hima wala seen yaari wàll wala nga ni seen yaari cat. Ba tey bokk na ci firi njàpp góor gi laal sàkkaras boppam te fekk mu taq ci moom, bu daggan dal fee mu laal ko moom du tax njàppam toj, bu doon sàkkaras jaambur tam du tax mu toj. Te it mu laale ko li xong ci teng li mbaa wetu teng li, mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam yi, waaye bu ko laale woon li ñuul ci bit teng yi mbaa bit ci baaraam yi kon njàpp ma du toj. Wala bi usbuhin ak doonte ci baaraam la saidin bi aji yokku in ahassa ndem mën naa yëg ihsaasa siwaaw kem yëgu ku bokkut ak moom minal asaabihi ca baaraam ya. Hadaakum yal na leen jubal al ilaahu buur bi. Doonte baaraam bu yokku la ci juróomi baaraam ya, ni ki Yàlla da ko bindi moom juróom benni baaraam mbaa juróom ñaar itam, juróom benneel ba mbaa juróom ñaareel ba ndegam mën naa yëg ne ci des, nga xam ne bu ca lakkee yëg metit ba boo ko ci kaataa mu yëg ko, baaraam yooyu kon mooy ci des ñooye moo bu ci laalee sawukaay ba ci ne ñu waxe woon rek njàpp ma dana toj. Wallam su laal ga yan xudu dana firi la dal axlaami fa xalam ya, maanaam góor gi wala jigéen ji kenn ki jàpp ba noppi laal ko ca des mën naa toj am njàppam ci kaw nii ñu koy bëgg a teqalee. Fa huwa moom xalaa arbaxati nekk na ci ñeent aqsaamin ay xaaj. Bu fekkoon du woon way moom dañuy wax rek xalaa arbaxati aqsaamin, waaye nag way wee tax faaw nga ne xalaa arbaxatin teqalee ko door ne aqsaamin ay xaaj. Xasdun jublu maxal wuj daañu ànd akuk am, jublu gi mooy jublu am bànneex la jublu. Wa huwa moom yan xudu dana firi njàpp ma xatxan ci lu dog, mooy ci lu amul benn werante. Bi ci jëkk mooy kii laal ba muy laal da caa jublu woon bànneex ba noppi am ca bànneex ba boole ca, kooku moom dana firi njàpp ma amul genn werante, mooy ba muy laal daal Jëmmi laal ga bànneexu la ci jublu woon te am na ci bànneex boole ci. Walakin waaye xaq suufoo safaanam ba laa yanqudu du firi njàpp ma. Safaan bi nag mooy jubluwu ci woon bànneex te it amu ko ca. Waaw, ba mu koy laal jubluwu ci woon bànneex te amu ci bànneex boole ci, kooku moom du toj njàpp. Waxa demul xas di ñàkk jublu ga maxal wuj daañu ànd ak am nga shahra siiwal na naqdaxoo firéem nga dawal adhaani waroom xel ya. Du ko ñetteel nag mooy ba mu koy laal jubluwu ci woon bànneex waaye da caa far am bànneex nag, kooku moom du tee njàpp ma toj. Mooy ñetteel bi, mooy jubluwu ko ci woon waaye far na ko ci am. Waxay suma xasadaha foofu xam ne jublu na ko wala muy jit te amu ko it, fal Yàlla mën na xam ne am na wodoo axoo naka njàppam ma fuqi da ñàkkeef na ko. Te ko ñeenteel nag mooy ba muy laal da caa jublu woon bànneex, amu ci sax bànneex ba waaye naka jekk loola ci jublu woon moom. Bu xasee jublu bànneex rek moom dal nay toj, mu am ko ca ak mu ñàkk ko caa am ñooye moo xam ne kon yent yi noonu lañ koy teqalee. Saa yu xasee jublu ca laal ga bànneex moom donte amu ko ca it toj na, muy benn. Ba tey bu fekkee laal ga jubluwu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex ba tey toj na. Bu ci jubloo bànneex far ko ci am nag waxaale wuñ ko moom it day toj, muy ñett. Benn rek boo dul toj mooy jëmmi laal ga jubluwu ci woon bànneex te it amu ca bànneex. Wala sa yun xabu deful firi njàpp ma bi mas ci duburin ci laal buntu suuf aw masil unsayni wala laal yaari waa Yàlla fil mu'tabari ci lañu xalam. Laal buntu suuf bi mbaa laal ñaari waa Yàlla yi te laalul bantub sawukaay ba, loolu du toj njàpp. Aw mas ci farjin wala laal am pëy, laal ab sawukaay li saxirati ñeel xale bu jigéen ba allati ba nga xam ne laa tushtaha deful bànneexoo am taaluha ay moroomam fil millati ci aada. Ba tey xale bu jigéen boo xam ne ku toll ne moom daa xeesul am ci moom bànneex, kooku ko laal doonte sawukaay bam nga laal it du tax sa njàpp toj. Walay sa yantaqidu du firik moom njàpp ma bil xëy ci wàccu, wala bi aklikum du caageenu ci seenu lekk laxmal jazoori yàpp gëléem yaamalaa yéen mbooloo mi. Jàpp noppi wàccu du tax njàpp ma toj. Jàpp noppi lekk yàpp gëléem am na addis yu ko indi waaye liñ sukkandikoo ci yoonu Maalik moom mooy lekk yàpp gëléem du toj njàpp. Wala xijaamatin du caageenu nàmpatalu. Ba tey nàmpatalu bari nañu ko xam, mel na ne daa am deret ju dee, daa am deret ju yàqu ji génne ci yaram wi, am na ñu koy def, naari ganaar yi dañ ko faral def. Nàmpatalu googu moom it du toj njàpp ci wax ji gën a wóor ci yoonu Maalik. Wala fas din du caageenu gàjje, mel ne ak sëdit goo xam ne daa am sikk ñu koy fajtal di ko gàjj, moom it ci yoonu Maalik du toj njàpp. Wala xaxatin du caageenu xàqtaay fiihaa ci biiru julli la dinaa fi nun musjaran ak lu mën di doon. Te ko firi xàqtaay rek waaye mooy reegu am kàddu, maanaam di julli ree reegu am kàddu, jëmmi julli ko rek mooy yàqu waaye jëmmi njàpp ma ci bopp moom du ko tax a toj. Wala bi masil mar'ati du caageenu ci laalu jigéen ja alfarja sawukaay ba. Waxiile waxees na nag ne in altafat ndem lonkal na baaraamam fa tam yulu kon dana jeng lil ihaadati jëm ca baamu njàpp ma. Jigéen bu jàppee ma noppi laal ab sawukaayam daa am ñu wax ne ak num ko mën di laale rek njàpp ma tojut. Jooju wax nag bari nañu ko wax, am nañu ne ak num ko mën di laale dal nay toj. Benn bi nag moom dafa teqale ne bu fekkee da caa lonkal baaraamam mbaa mu ngëb ca dana toj, waaye bu fekkee lonkalul baaraamam ngëbu ca itam kon du toj. Jooju wax ak teqale la mooy ñëwoon ci aljawharun nafis.